Actualité boobu, Mame Mbaye, moo gën a fës ci ëttu yéenekaay.
Waaw, c'est vrai, mbiri Barthélémy Dias daanaka moom moo gën a fës si yéenekaay ak ni ñu tekkee ndombal tànkam. Ak nag ku si nekk commentaire bi nga xam ne def nañu ko ci niki rek démb ak tey jii. Ndax nag yéenekaay boo si jël bu ci mel ni kon ñu dooree ko Dian ak L'As yéenekaay, le maire de non, L'As yéenekaay dañuy ñëw ci radiation bu Barthélémy Dias. La société civile parle d'un coup contre la démocratie. Ndax société civile démb gis nañ ko ci mel ni kon Alioune Tine wax na ci, ku ci mel ni kon Seydi Gassama wax nañu si. En tout cas ni ñu ko doxalee ñoom rafetluwuñu ko. Ndax dañoo gis ne comme bàyyi nañu ko mu jàll ci élection législative yi te ñu mënoon koo téye ca Conseil constitutionnel, defuñu ko. Bàyyi nañ ko ba Sénégalais yi tànn ko ne ko yow bokk nga si ñu bëgg ñu représenter ñu Assemblée nationale, kon waroon nañu respecter tànneefu Sénégalais yi, ne serait-ce que pour Sénégalais yi li ñu am droit tànn ku leen neex yóbbu ko Assemblée nationale, kon waroon nañ ko bàyyi mu siéger foofee sa pencum ndawi réew ma. Tribune yéene kaay Dian daal di siy dikk, nee na nag début de la tyrannie la de la majorité. Ndax nag ñu wax ko ñu bañ koo wax, ñaari yoon moom la ñu teg. Pour ne pas dire Ousmane Sonko, en tout cas régime bi fi nekk dañu leen ne nii mooy suñu yoon, ñun nii la ñu bëgg doxeex yéen. Opposition bi ne leen nii mooy suñu yoon, nii la ñu bëgg doxeex yéen. Askan wi ne leen, en tout cas majorité bi 54 % ne leen yéen seen yoon opposition bëgguñu, yoonu Ousmane Sonko la ñu bëgg, maanaam régime bi fi nekk, kon nañ leen bàyyi ñu doxal. Yéenekaay bi di Tribune ne en tout cas ñoom seen yoon boobu de daanaka règlement de compte la, defante la ñu ko tàmbalee. Je ne réponds pas à des enfantillages, a déclaré Barthélémy Dias. Ndax démb bi dogal ba rotee, moom Barthélémy Dias mi ngi nekkoon ci liggéeyam, ci l'essentiel, li mu jàpp ne moo di urgence, li mu jàpp ne loolu la ko waa Dakar yónnee, maanaam ci ab compétition bu nga xam ne ASC Ville bu Dakar dañ ci doon jongante. Ñu tàllal ko suñu micro, mu ne neexul ba neex mais ay caaxaan la te caaxaan baaxul, yëfi xale la te man du ma tontu yëfi xale yooyu. Barthélémy Dias moo ko wax. Taxawu Sénégal nag mer ba futt la ñu def, ndax nee nañu jaay ak doole dëgg nag la nguur gi jëfee, jaay doole dëgg la ñu gis jamono ji, te loolee la ñu imposé ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Première décision historique de l'Assemblée nationale, estime Alioune Tine. Dari guléet nag tête de liste bu nga xam ne jàll na ci ay élection ba noppi it dem ba war a siéger, ñu daal di koy radier. Alioune Tine nee na historique. Loolu moom way wudul fay la ci taarixu Sénégal, rawatina sa pencum ndaw yi réew ma. Dès lors que les autorités n'ont pas fait de recours donc contre sa candidature, a dit Seydi Gassama. Mooy li ñu doon wax sànq, comme amoon nañu occasion def recours ngir bañ mu nekk député, defuñu ko, bàyyi nañ ko ba askan wi tànn yóbbu ko Assemblée nationale. Élégance pour élégance moo di ñu bàyyi ko au moins mu toog ngir nag représenter dignement li ko Sénégalais yi di doyee. Babacar Ba, Forum du Justiciable, ba tey ci Tribune yéen kaay, nee na la demande donc du ministre de la Justice est juridiquement fondée. Ndax nag mën nañ ko nangul ne kon jalgatiw ñu yoon. Ndax article 51 defe naa bu Assemblée nationale, règlement intérieur bi moo ne bu fekkee dañ la condamné, mu doon lu nga xam ne ni jàll na, donc mënoo siéger. Nangul nañ leen ko.
Bu ko ministre de l'Intérieur sàkko.
Waaw, bu ko, waaw, voilà. Ministre de la Justice.
Ministre de la
Justice sàkku ko.
Et noonu la ñu ko doxalee.
Parce que xam nga looloo tax ma doon faire la remarque tout à l'heure. Ministre de la Justice bi demandé démb saisie Assemblée nationale pour ñu révoquer Barthélémy Dias. Pourtant mi ngi fi woon avant ñuy tas Assemblée nationale bu 14e législature.
Mi ngi fi woon.
Pourquoi moom demandé wu ko booba, mu xaar ba ñu tas boobu ba bii dugg, ba Barth war a mën a falu, ba war a mën a toog, mu koy demandé?
Mais est-ce que boobu jamono ministre de la Justice la woon?
Oui.
Boobu pour la
Oui, le gouvernement là, il est là depuis
Gouvernement bi.
Gouvernement bi
moo fi nekk ministre bi ñu ko kiiwee ba léegi.
Barthélémy Dias était député.
Waaw, muy député la.
14e législature.
De la 14e législature. Le ministre qui a demandé sa révocation, il était là depuis le mois d'avril.
Oui, bien sûr.
Oui.
Lu tax moment boobu de sollicité wul woon à ce que Le Public yéene kaay ne nag question boobee moo tax ñu ne Taxawu Sénégal s'indigne d'une justice à géométrie variable.
C'est une grande question aussi.
Xëy na jamono bii muy wax nii, Pierre, boobu ministre de la Justice balaa muy jël décision ci yu mel noonu day laaj Ousmane Sonko affaire, parce que da ngaa fàtte am na benn ndaw Pastef bu fi jàppoon.
Waaw, ba mu ne yónnee na ma vidéo.
Ousmane Sonko nee na waaw, ministre de la Justice da koy woo laaj ko affaire. Ousmane Sonko tam ñëw ne lu ma wax ministre de la Justice def ko, da koy def. Su ma neexee.
Da ko war a def.
Waaw, loolu la quoi.
Parce que Aïssata Tall Sall mi ngi foon, ou en tout cas qui précédait Ousmane Diagne, il était là mais n'a pas demandé que ñu révoquer Barthélémy Dias.
Aïssata Tall Sall, oui.
Donc c'est une décision politique.
Oui.
Mu ngoog, le public ba tey, Public Info daal di dikk ci Taxawu Sénégal s'indigne donc d'une justice à géométrie variable. Nee nañu lii ñu teg ci kaw Barthélémy Dias, lu tax waruñu ko mën a teg ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax ñoo bokk àtte. Yéenekaay bi loolu la xam le, nee na loolu xel nangu ko. Ni ñu ko defee ci Barthélémy Dias, mënoon nañu ko defee ci Ousmane Sonko, waaye xëy na dañu def li leen neex, moo di géométrie variable bi nga xam ne Taxawu Sénégal noonu la ko jàppee. Le Quotidien yéenekaay ne révocation de la tête de liste de Sàmm Sa Kàddu, Pastef ne chante pas le jazz. Daanaka nag Barth, je ne réagis pas sur des futilités, ndax nee na li ay caaxaan la rek. Nekk si di si wax sax daanaka perte de temps la. Pape Djibril Fall nag kon moom moo koy wutu. Kon moom dana dem bokk ci li nga xam ne moom mooy 15e législature bi, du moment que Déthié Fall tekki na ndombal tànkam.
Juste titre pour Déthié Fall. On va pas l'applaudir pour ça.
Non.
Ah non.
Jaru ko fa dëgg neex Yàlla.
Il a Extraordinaire.
def li mu war a def. Doxale na nu mu ko neexee.
Même Déthié Fall double kàddu la.
Ok.
C'est vrai.
Sàmmul kàddoom bi mu joxante woon ak waa Sàmm Sa Kàddu. Mu bëgg sàmm kàddoom bi mu joxoon ne buñ ma faloon ci liste bi damay démissionner.
Li mu def nii taxul lañ ñu fàtte la mu defoon.
Waaw.
Li mu def nii.
Fële sàmmul kàddoom bii, mu bëgg sàmm kàddoom, xanaa dañ ko yedd ci diggante bi.
Taxawul ñu mën a démb am na ku ma doon waxal benn.
Non, dafa jëloon tam avant bi décision bi doo ko am. Mu ne buñ ci eggee dinaa démissionner.
Waaw, léegi engagement boobu mu jëloon.
Engagement boobu.
Pourquoi continuer wul engagement am ak Sàmm Sa Kàddu?
Waaw, loolu moo doon yoon, mu continuer engagement boobu. Looloo doon yoon.
Continuer rek, rester assemblée.
Waaw.
Ah.
Mu desoon Sàmm Sa Kàddu.
Comme xam nga moom dafa démissionné Sàmm Sa Kàddu.
mu desoon Xam nga dafa génne Sàmm Sa Kàddu, dellu Pastef.
Waaw, loolu laa lay wax, waaw.
Loo tax ma ne la Loo tax ma ne la moom sàmmul kàddoom.
sàmmul kàddoom.
Engagement da ko waroon respecté.
Waaw.
Bi mu defee li mu def ba pare, après nee na buñ ci eggee damay démissionné. Après mu démissionné.
Day taxul ñu tàcc ko ci.
Mu respecté kàddoom gu mujj te respecté wul kàddu bu ko
Parce que xam naa ne tamit Pierre Simon bu toppoon gars yi. Député ñii nii. Ma gis nii ak ñenn ñu soxor ñii. Député bi sax da koy téye. Ñu iñaan ñi ba iññati, député bi da koy.
Nee na ñi iñaan ñi ba iññati.
Ñii.
Mais ban taxul nit ñi wekk ko si.
Oui, taxul, voilà, deful exploit.
À la limite dañ ko siy gën a ŋaññi. Le fait que yow déjà nga wax waxu gor ak ay gor.
Waaw, dëgg la.
Tënku ci benn coalition boo xam ne dem nañ ba tuddee seen bopp Sàmm Sa Kàddu. Yow dégg, est-ce que joxewul tur ba sax?
Waaw, moo ko joxe.
Wala bokk na si ñuy joxe tur bi.
Waaw.
Sàmm Sa Kàddu, nga toog nga am fitu def, ñoom ñu def point de presse, nga am fitu yëkkati bokk si porte parole yi wax. Teguñu si lan 2 semaines xaw ma wala bu ko matee sa la yem. Yow la nga waxoon yëpp nga jël gas suul.
Bien sûr.
Dellu fa nga nekkoon. Tey jii nga taxaw ne waaw léegi nag en toute responsabilité dafay démissionner. Taxul ñu mën ko ci respecter.
Ouais, un engagement, quand c'est pris, c'est pris quand même.
Parce que lee dafa ñaaw ba noppi. Te ñëpp xam nañ ne dafa ñaaw. Démb nee naa dafa am ku ma doon waxal. Mu ne tey jii Déthié Fall bi ñu demoon ba tabb ko def ko ministre. Ministère ba mu nekk. Mu am yëngu-yëngal. Ba ñooñu war a ñëw négocier ak ñoom, moom en tant que ministre. Est-ce que ñooñu dinañ ko wóolu? Buñ tolloo ci ay négociation comme Abdourahmane Diouf mii ni mu nekkee di négocier ak syndicalistes yi wala étudiants yi, est-ce que ñoom dinañ ko am confiance gu doy ni moom mu wax ñu dégg ko ak jëf jëmu jëf nii dañ naan kii lu mu wax tey Suba mu génnaat ci ba set wecc.
Mën na cee génnaat suba.
On l'attend à la tâche
Et même foofu tamit am na beneen piège bu nekk autour de lui-même, parce que double candidature, double fonction dañ ko fii bañ, non? Ngay liggéey ci ñaari bërëb ci fonction publique.
Ndax li mu nekk ci
Ni muy nekkee maire, mënul nekk maire nekk ministre.
Kan nekk maire?
Déthié.
Non, Nekkul maire.
nekkul maire. Moo tax mu refusé poste député.
Déthié nekkul Waaw, Bamba
Dama ko jaawale ak Bamba Fall. Bamba je l'ai en travers la gorge lui. Alors lui.
Mairie bu Dakar tam nee nañu moom kii di Barthélémy Dias soo xefee yi dana ka ñàkk. Ndax nag ni ñu ko tekkee ndombal tànkam fee nga xam ne moom moo di sa Assemblée nationale, fu mu nekk teg nañu bët wala en tout cas njort nañu ni fa la ñu jëm sa mairie ba ngir nag foqat ndombal tànkam. À tout moment mën nañ ko tëgg.
Taal nañu élection actuellement.
Délégation spéciale bu amee bu mu leen bett.
Lépp mën na nekk.
Délégation spéciale, élection anticipée.
Khalifa Sall lu mu fi dundul fi ñu ko jëlee.
Lépp lu fi xew duñu bett.
Mais est-ce que culturellement, sociétalement, est-ce que Sénégal tal na yeneen élection?
Non, lii dafa baax, lu tubaab naan à quelque chose malheur est bon.
Oui.
Tere mu ta bàyyil mu gis. Askan bi ñii ñëw den wax ay waxu naxa sandang, ay anti système, ñu dëgër bopp rek. Mais li mooy tax ñu xam. Xam nga ñii li ñuy def, xool nguuru Senghor sax daaw ko gis.
Jaa dox ma Direct News.
Ba tey.
Ci kumba am ndey ak kumba amul ndey ci ay injustice, mais baax na, bàyyi leen ñu gis.
Ah, c'est ça.
Tere bu të bàyyil mu gis suñu ngañ ñi nekku ci.
Ñoom daal nëbbatu nee nañu ni ñoom boo leen ñu falee nii la ñuy doxalee.
Il faut respecter les choix des uns et des autres.
Waaw.
Ñenn ñi dañoo tànn wooteel leen.
Waaw, ñu nangul leen ko.
Je les respecte.
Waaw,
léegi la majorité nee nañu.
On les respecte.
Yéen a ñu doy.
Waaw.
Moo tax nañ leen bàyyi nag ñu doxal nag.
Respecter les
Man su ma gisee étudiants yi di ñaxtu fii, di bërëngu fii, ñi di yuuxu fii, sa ay ree damay jàpp. Waaye bu tànn jotee yaa ne yow yaa ñu doy. Waa tamit looy ñaxtu? Nañ la nañ ko may nag, nañ ko may mu liggéey. Moom xamal na leen ne dëkk bi dafa tar pour ñu liggéey que nii ak nii la ñuy jaar. Opposition bi ne leen loolu amul. Mën nañ doxalee nii, doxalee doxalee nii. Waaye yow nga ne yow opposition bi demal nga toog, ñun kii la ñu bëgg ak na muy doxalee. Waaye léegi lu tax ñuy ñaxtu?
Moytul de, Mame Mbaye, moytul de jabaru faj mer. Xam nga jabaru faj mer.
Waaw.
Bu réer de. Da tur bu ne neex bu ne nga koy woy pour naqaral ka dem.
Waaw.
Da ngay takk jabar faj mer, mu jàpp la di dóor ci biir néeg bi, di la toroxal.
Di la doo mën a wax.
boo génnee nga ko ay jekk Tànk waay rafet kaar waay.
Doo mën a wax, da ngay muñ rek.
Ay jekk tànk ngay bëgg a dee, da ngay xeel ne ko door.
Waaw, kon nañu muñ rek.
Man mooy fi ñu toll nii, gars yi dañuy xaw a ñëkk, il faut les comprendre.
Mais juste.
Mais tooga rek, xaar tuuti rek. Léegi ñeneen bu ñu muusul ñoom, comprendre nañu affaire jabaru faj mer kii la quoi ba tey.
Yàlla baax na. Direct News ay ca waa.
Mais Mame Mbaye, à l'image par exemple de la sous-région au Burkina Faso, on a vu que le peuple du Burkina Faso était prêt pour le changement bu ñu prôné, bi ñu wootee topp ci seen dirigeant. Au bout de 2 ans, on voit que mi ngi porter fruit. Ndax peuple sénégalais, justement cette jeunesse là qui a revendiqué une certaine rupture, est-ce que moom ci boppam tamit pare na?
Mais ñaata yoon la ñu woote alternance si
Moom li muy wax ni, est-ce que waa Burkina Faso loolu la ñu wax?
Non, waa Burkina Faso de ñoo ngi am seen jënu bopp, ñoo ngi commencé di doxalal, ñoo ngi jël ay entreprises françaises.
Non, ñun mën nañu folli, mooy loolu yàgg nañ ñu ko wax. Ñun mën nañu folli, mais mënuñu fal.
Mais Asma, defal Régime populiste yi.
C'est ça.
Waaw.
Mais comme bu Pastef dañuy ay ci kii, xam nga, c'est-à-dire que yow Burkina Faso boobu nga wax, dem rek changé nañ gouvernement.
Waaw.
Mali même chose. Toujours service renseignement généraux ñu koy changé. Actuellement même seen président yi dañuy tiit. Ils s'installent dans une paranoïa sécuritaire.
C'est vrai,
parce que peuple yi ànduñu ak ñoom.
Ñu ngi ay problème Sénégal waru leen
Non, ñu ngi ci de. Ñun au moins ñun ak suñu fitna gi ñu nekk.
Mais foofu amul presse,
ñu bëri ci sous région bi ñun ñoo leen tane.
Amul presse, amatul dara.
Ah oui?
Non, kenn ah.
Non.
Ah, c'est là où ils veulent en arriver avec nous.
Nee naa la. Am na si réew yi nekk sous région bi yëpp. Saa waay bu ñu amoon jàmm ji ñu am, ñoom duñ ko am. Ñoom dañuy bëgg.
Loo tax ma naan ko li muy wax ni, est-ce que
C'est ça, foofu kenn Boo meree actuellement.
ñi bëgg de.
Ah oui?
Moo tax ñu tiit.
Ñun am nañu droit fëgg ci table ji. Ne lii du yoon, donte yow dinañ la saaga, dinañ la bërëng ci suuf si, mais terewul di nga ne lii du yoon. Mais am na yoo xam ne doo ko fa wax de.
Mais justement, vu les rapports yi ñu am ak réew yooyu, surtout les actuels dirigeants, rapports yi ñu am ak ñoo dirigeants foofu dëkk yooyu, ndax dañoo bëgg def ni ñoom ak ñun fii?
Waa léegi loolu moom laa lay wax, Sénégal day dëkk boo xam ne dafa particulier. Président fi mës a toog da ngaa jéem a tenter dictature, mais fii peuple buy bañ a xamul tax. Fii ay siècle ngi nii ñuy voté.
Waaw.
Ñun kenn duñu tënk buumu jàmm. Léegi nag malheureusement am na ñoo xam ne comprendre ñu loolu. Effectivement sa question pertinente na, lii raam mën na jëm ci ñag ba, mais defe naa dafa àgg, parce que balaa muy egg ci ñag ba, ay nit dinañ taxaw jàkkaarloog ñu ko bëgg a instauré fii comme ni ñu ko doon defee démb. Te boobu amul ko bokk Pastef, ku bokkoon ci ñi ñu bëri bokk ñu nekk Pastef. Xeex ñooyu bokkuñ ci. Les gens feront prévaloir des arguments très solides face à toute velléité de dictature.
Très bien. Direct News nee na Barthélémy Dias écharpe bi ñu ko takkaloon ci mbagg mi mu wàcc ci wet gi. Moom ñàkk na ko. Mu des écharpe bi ci ndigg li, maanaam bu maire bi moo ngi nii. Donc Barth déchu donc de son écharpe haut de l'épaule et s'apprête à perdre celle autour de la ceinture. En tout cas yéenekaay bi mu ngi xam ne kon jëlee nañ ko Assemblée nationale, boo xefee nag dinañu ko jëlee ca mairie ba. L'Indépendant yéenekaay ni Barthélémy Dias éjecté. Yéenekaay bi daal di ci dikk: sur demande du ministre de la Justice, le bureau de l'Assemblée nationale donc a procédé à la radiation de Barthélémy Toye Dias en application des dispositions de l'article 61 de la Constitution. Yéenekaay bi foofu la dikk. Dikk na également ci diplomatie, Diomaye au forum de Doha. Yéenekaay bi wax na ko, wax na également ba tey ci 15e législature bi ak Alioune Tine, Khalifa Sall, Seydi Gassama, Thierno mi ngi nii, ñoom Thierno Bocoum, ñoom ñëpp ñi ngi ñaawlu doxalin gi nga xam ne def nañu ko ci Barthélémy Dias. L'info yéenekaay nag dem ci daara yu kawe yi ndax Abdourahmane Diouf, jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk enseignement supérieur, fu mu nekk nii.
Jëm ci chantier yi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu livrer ko ci na mu gën a gaawee te mu yëngal université Assane Seck bu Ziguinchor. Wàllum bourse yi, le déficit donc budgétaire, la cause des retards. En tout cas toog na amal janoo taskatu xibaar sa université Gaston Berger bu Saint-Louis. Moom Abdourahmane Diouf wax na leen li nga xam ne moom moo fi nekk ak lii mën a nekk. Yaakaar na ne kon comme dégg nañu ko ci noonu, kon nag solution mën na am. En tout cas jeudi daja dina amaat, ñu xool nan la ñuy def pour mën a ubbi université Assane Seck bu Ziguinchor. Abdourahmane Diouf fait le bilan ci Vox Populi. Abdourahmane Diouf fait le bilan global de ces 8 mois ci ministère bi nga xam ne moom la ñu ko dénk. Moom Abdourahmane Diouf en tout cas nee na xel xalaatul muy am ci conscience am étudiant bu faatu. Loolu moom neen dana def kéem kàttanam ba éviter ko. Donc lépp lu mu mën a def ngir jàmm daal di delluwaat ci daari kawe yi, moom mi ngi koy jéem a def, moom Abdourahmane Diouf. Si Vox Populi ba tey, Déthié Fall démissionne, Pape Djibril Fall de retour à l'hémicycle. Le maire de Dakar parle d'enfantillage, je ne réponds pas à des caaxaan, ay caaxaan kese la. Moom noonee la ko gisee, moom Barthélémy Dias. Enquête yéen a kaay ne am na ay magi démb nag ci politique bi ñoo xam ne ni amoon nañu seen place ba tey, mais léegi ay magi démb lañu. Ku ci mel ni, ah kay, ay magi démb lañu. Ku ci mel ni Karim Meïssa Wade mi ngi nii ci suuf. Ca magi démb yi la. Thierno Alassane Sall, pourquoi mën na du magi démb de Thierno Alassane Sall?
Non, pas Thierno.
Mën na nekk ba tey. Abdoul Mbaye peut-être mu ngi noonu. Ki nga xam ne moom mooy, waaw, maam nag moom, maam nag ci magi démb mais mi ngi gisee ba léegi. Maam Abdoulaye Wade. Khalifa Sall, waaw, ba tey mi ngi jafandu. Ba tey Ndaamal Kajoor. Mbokkum Simon Pierre Faye sa Thiès, moom ca magi démb la nag. Waaye yéen Thiès maa ngi gis ñu dagg seen garab yi nekk ci rebord yi, loolu moom rafetul de.
Gis nga xay yooyu.
Pourquoi ñu koy dagg yéen?
Bokk ci patrimoine Thiès. Et les eaux et forêts ñi am service foofu amoon nañu programme spécial pour mën ko conserver.
Waaw, lu tax ñu koy dagg?
Parce que Diomaye moo fay dem. Diomaye di fa dem.
Mais
mairie ba di préparer accueil pour di xàll yoon wi.
Ah léegi
parce que xay ñëpp xam nañu ne am na noo koy daggee, garab ga du defaat at dina dee. Looloo rey xay yu bëri biir Thiès.
Cosaanu Thiès.
Daa bokk ci patrimoine u Thiès. Ni chemin de fer bokkee ci patrimoine u Thiès, xay noonu la bokkee.
Man dama gis vidéo yi mais dama jaaxle. Léegi parce que président Diomaye daf fay dem, ni ñu defoon fii, dégg naa Caaroy, camp Caaroy bu ñu fay dem, jaaykat yi nekkoon foofu yëpp dañu leen yëkkati. Daral ba ñu daal di koy muur ngir Diomaye bañ kaa gis. Naxaate yooyu mooy lan?
Xool loolu.
Mais duñ ko bàyyi nu mu mel pour Diomaye xam ne lii moo xew ci dëkk bi.
Vraiment.
Loolu mooy pour lan? Président daa fu mu war a jaar ñu defar ko ba mu jekk. Bu demee ba pare ñu delloowaat na woon.
Bu dee mairie bi la, def nañu erreur. Bu dee protocole sécurité président, def nañu erreur. Parce que xay yooyu.
Pour lan?
Ci patrimoine u Thiès la bokk. Et avenue de Caen, ñëpp xam nañ ni mu mel. Foofu da ngay toll buntu lycée Malick Sy di gis buuba fële ca kaw.
Teguñu ko fenn de. Garab yooyu ngeen dagg wala Diomaye fu muy dem.
Du garab yooyu moo mën a gêner.
Du yoon, du dëgg, du yoon.
Du garab yooyu moo mën a gêner foofu.
Président fu dañu war a bàyyi noonu nu mu mel noonu, ñu xam ne nii la mel, moom mu xam ne nii la mel, mën na jël ay mesures.
ngir yàlla
Bu daan ñëw ci dëkk bi ñu nekk xale, dañuy peinture kii rek garab yi.
Peinture ko ba mu rafet. Non, mën nga élaguer garab yi sax. Mais nga élaguer ko noo xam ne garab gi dina jébbiwaat. Mais xay am na noo koy daggee day dee.
Day dee, oui.
Looloo daal xay du bëri biir Thiès.
Walf Quotidien, la loi donc sur la parité, 14 ans la am tey jii. Nee nañu nag wax fa dëgg ba léegi ñu ngi koy salfaañe sa Assemblée nationale. Yéen jigéen ñi, parité bi nga xam ne yàgg ngeen ko xeex ba am ci ndam, daanaka ñu ngi koy salfaañe sa Assemblée nationale. Sud Quotidien, diagnostic du mal la ñu ko tuddee, situation des universités donc sénégalaises. Abdourahmane Diouf mu ngi nii, nee na nag dana def kéem kàttanam ngir jàmm daal dellu si sa pencum ndawi réew mi. Je ne veux pas avoir la mort d'un jeune étudiant sur la conscience. Moomee noonu la ko waxee. Waa université Gaston Berger nekk la bonne information moo di wax ne kon budget bi dafa matul, maanaam doyul, dafa insuffisant. Loolu moom mooy la bonne information ci yéenekaay bi. Critique daal di dikk, Pastef use d'une arme conventionnelle ngir nag faagaagal ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias. Donte nanu ko doxalee ñaanu, waaye nee nañu nag si yoon la ñu ko teg. L'évidence yéenekaay, qui protège Abdoulaye Sow, le président de la CCIAD? Justice, non exécution d'une décision de la Cour suprême depuis 2011.
Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar.
Waaye nag l'évidence yéena, le secteur du BTP, des BTP à l'agonie. Wàllum tabax mi, bâtiment bi ñu ciy yëngu moom fa mu nekk nii xamatuñu ban tànk la ñuy fecc. Metti na lool te tar na ci ñoom.
Fu mu nekk ñoom maçon yi, entrepreneur yi, fu mu nekk comme ku dem à la retraite. Metti na lool, foo leen gis ñu ngi jàmbat. Donc situation bi moom bu continuer moom dana yéeme lool.
C'est vrai, c'est vrai.
Le Peuple nee na le coup de gueule de Bougane et de Abdou Mbow. Bougane Gueye nee na, Bougane Gueye Dany mooy wax ci Le Peuple quotidien, nee na: attendons-nous au pire. Où va ce pays face à cette situation qui s'empire? Quelle faute le peuple a-t-il commise pour mériter donc ce châtiment qui nous empêche même de sourire? Bougane Gueye Dany mooy wax de.
Absolument.
Oui, qui pouvait donc croire que c'est celui qui s'opposait publiquement à la radiation du maire Barthélémy Dias sous le régime de Macky Sall qui allait le radier avec sa majorité? Parce que nag gis nañ ko fi. Ñoo porté woon combat bi. Ne askan wi, boo leen seetaanee, Macky Sall dana génne Barthélémy Dias Assemblée nationale. Ñu koy xeex. Waaye tey jii nag ñoom ñu doon xeex lool tey.
Bu ko génnee Assemblée nationale, ñun ñu génnee ko palais.
Waaw.
Voilà.
Waaye tey jii nag la ñu doon bañ démb.
Ah oui. Ñoo ko nangu tey. Kon Déthié Fall est à sa place.
Ah, wax waxeet.
Retourner sa veste surtout.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na.
Retourner sa veste surtout.
Le Point info dafa ñëw si sunu yaay Ajaratu Aïda Mbodj, super Linguère, ak madame Fatima Mbeng, waaw, sunu Waaw, sunu bàjjen.
Suñu yaay. Waaw, suñu yaay, waaw.
Waaw, borom DER.
Mbodj.
Man sama maam la.
Ah, super Linguère la nag.
Ministère bu mu yor nag.
Ah.
Mi nekk ministre de la femme.
Waaw.
Direction.
Man madame Mbodj su kii, madame Dioum ma doon conseil kii attaché de presse am. Souvent lu mu daan def daf may woo. Mais jàmbaar la woon nag.
Waaw.
Moom ministère bu mu yor dafay animé.
Waaw, moom super Linguère moom daanaan
day animé quoi lu mu yor.
Bokk ci troisième âge yi ko.
Waaw.
Waaw, mais moom mi ngi tenir ba léegi. Une synergie pour la journée des pupilles de la nation, yéenekaay bi daal dina ci dikk. Délégué général de la DER, Aïda Mbodj, moom nag fësal na enthousiasme bi nga xam ne am na ko ci rencontre bi nga xam ne séq na ko ak madame Fatima Mbeng, directrice de l'Office national des pupilles de la nation, moo di jirim yi. Dikkaat na tamit ci importance bi nga xam ne moom moo am ci journée des pupilles de la nation bi nga xam ne fës yéene nañu ko amal le 14 décembre 2024 sa CICAD. Loolu nag dana nekk ci teewaayug njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Te nag dinañ def l'accent ci thème bi. Thème bi moo di le statut de pupille de la nation entre devoir de mémoire et action solidaire en service de la nation. En tout cas, jéego yi nga xam ne nguur gi bëgg na ko def ngir taxaw ñi ñuy owee les jirim, maanaam les pupitres de la nation. Donc le 14 décembre lay doon. Odia jotuma ko fi gis, waaye laata nag ñuy jàll ci li gën a fës ci xibaar yi. Comme dama doon laata may tàmbali, am ñu may nuyu. Joyeux anniversaire à Mame Abdou Aziz Dramé, de la part de Nanko Bakayoko, mais également de la part de sa mère. Donc yaay moom moo koy souhaiter joyeux anniversaire. Ku ci mel ni kon Ndeye Adama Pouy également, Sicap Foire fii la dëkk, joyeux anniversaire, ku baax la, de la part de Néné Bari. May nuyu baax Aïssatou Gabin Wade depuis Wakam. May mun a Diop, moom team Gassameen la. Mooy samay turandoo quoi, côté Gassameen gi man fa laa bokk. Pour la première fois moom may mun a Diop moom mu yónnee ma sama photo turandoo. Ma koy doog a gis, xam nga mosuma ko gis.
Ah oui? Très bien.
Imaam la woon nag, xam naa ne loolu mënoon na ma see sédd tuuti.
Sedd na la ci
Imaam gi sama àlluwa.